Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Voilà, defe naa li ñu yëg moom la ñëpp yëg, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Nervi yi jël nañu, def nañu li ñu bëgg a def et incha Allahu rabbi, comme niñ koy waxee rek, kenn ku nekk ci ñoom, j'en suis sûr et certain que bi ñuy def li ñuy def, ils ont pris leur responsabilité, ndax gis nañ fi jurisprudence Guinée Conakry fan yii passé, ay juge conseiller constitutionnel, ay délinquants yoo xam ne ils sont à la retraite, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi tey Guinée Conakry. Loolu la bandi yi fas yéene def ci suñu conseiller constitutionnel bi pour rafetal ko. Nee nañu dañu rëkkale waale, dañu rëqale, dañu rëqaale ndiggu Karim Meïssa Wade pour rafetal seen ñaawteef. Liste définitive bi, Karim Wade moo ci bokkul. Liste définitive bi, comme ni ngeen ko xamee tamit, duñ leen ko waxal, waaye defuñu ci Ousmane Sonko ni figure pas. Donc Bassirou Diomaye Faye moo dem ak Cheikh Tidiane Dièye ak suñu pa bi kii, ngeen jéggal ma tuuti rek, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy la ñu bàyyi ñu jàll, ak Déthié Fall ci Yewwi Askan Wi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jàll. Ñun de toute façon dañuy xaar, comme niñ koy waxee toujours, kilifa yi joxe mot d'ordre, ñu doxal ni ñu war a doxalee, incha Allahu rabbi. Waaye ba fi ngeen di yëg nii, bëgg nañu ngeen xam ne ñoom def nañu lépp lu ñu man. Nee nañu yaayoo, nee nañu recalé nañu Ousmane Sonko parce que figuré wuñu ko ci li nga xam ne moom mooy liste yi. Waaye comme ni ngeen ko xamee, defe naa boo leen yàggee déglu Pastef ak seen communication, le président Ousmane Sonko nous a toujours dit que ce projet n'est pas une personne. Lii projet la, te projet, comme ni ma leen ko waxee avant, dafa am architecte. Projet bi mooy le président Ousmane Sonko, mais c'est pas nécessairement dit que moom moo ko war a doxal, déedéet. Mais moom architecte bi teg na projet bi ba pare, te ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun tey xam nga luy projet bi. Lii daf ñu war a yokk pas-pas, yokk ñu jom, yokk ñu fulla, yokk ñu fayda, ndax il faut ñu xamal gouvernement Macky Sall ne keroog ba Firawuna ne doom bu góor du juddu ci dëkkam, Yàlla daf ko indil doom bu góor bu koy ñëf ci biir palais. Donc dañuy yëgal Macky Sall ak ñi mu àndal que incha Allahu rabbi, billahi billahi wallahi tallahi lazim, le 25 février di ngeen jooy te suñu loxo du leen laal, incha Allah. Sénégalais yi, ñun ñëpp nañu xar suñu tànku tubéy te ñu xam ne le président Ousmane Sonko nous a dit, te ñun ñëpp xam nañu lim ñu wax, mooy ce projet n'est pas un projet d'un individu. Maanaam projet bi, liñ ci waroon def yëpp def nañ ko, kilifa yi liñ ci waroon wax yëpp wax nañ ko. Léegi nag jëf moo des, te yéen ñëpp Sénégal pare leen. Ay kaddu nag gañewul élection, ay kaddu képp gañewul élection de. Élection, ay carte moo koy gañe ak pas-pas ak yéen xale yi ngeen gën a takku. Sonko namm naa la, ñun ñëpp a ko namm, waaye Sonko namm naa la gañewul ay élection. Ay élection, ay carte moo koy gañe, te sondage yi yëpp wane na ne bu ñu demee élection ak bandi yi, midi élection yi farankulaay midi, mais day fekk ñu génn ñu voté. Dem leen jëli seeni ay carte, ñun ñëpp ñu préparé. Daas fanaanal sax dootul wax ji. Ku nekk na jëli kartam, nga préparé sa waa kër, nga préparé sa waa koñ, nga préparé sa waa dëkk. Buy ñuy ne salaamaaleykum, balaa ñuy ne maaleykum salaam, élection yi frankulaay. Loolu nag ci ñun la des, waaye toog fii di jooy wala fomprongoñ. Sonko waxoon na leen ne du waxtu jooy, lii du waxtu jooy, waxtu pas-pas la, du waxtu jooy, waxtu xeex la. Tey la xeex bi tàmbali. Erreur yi ñu dal ci àdduna bi yëpp, erreur yooyu dinañ ko mën a rectifier.
Nañu fàttaleku ne 1500 détenus politiques ñoo nekk ci kaso bi di ñu xaar. Nañu fàttaleku suñu ñaari kilifa yaa ngi ci biir kaso bi di ñu xaar. Te ci ñun la dépendre pour ñu libérer leen. Te ñun la dépendre ñu delloowaat Sénégal ci loxo yu baax yi. Loolu ci ñun la dépendre. C'est pas le moment de se plaindre. C'est pas le moment de leur donner ce qu'ils veulent. C'est pas le moment. Du moment bi. Nañu xaar kilifa yi ñu joxe ndigal. Te wóor na ma ne Ousmane Sonko nit la koo xam ne c'est quelqu'un qui est déjà prêt. Et il va donner. Dina joxe ndigal bi. Te ndigal li su wàccee, incha Allahu, buñ ko jëfee, man maa leen garantiral ne la nuit du 25 février, on va le célébrer au Palais. Te ñu ngi koy doxal fi mu ne nii, ñu ngi koy waajal. 1 million, des millions de Sénégalais, ñun ñëpp centre ville keroog. Bu ñu voté ba pare, képp ku voté ba pare, ñu dem Palais de la République. Képp ku voté ba pare, ñu dem Palais de la République pour Macky Sall. Benn tappale du jaar ci élection yi bu ci Yàlla àndee. Nañu xaar kilifa yi ñu joxe ndigal li. Ndigal li dina wàcc. Ndigal li bu wàccee, ñu topp ci. C'est pas le moment de se décourager. C'est pas le moment de se fâcher. C'est pas le moment. C'est pas le moment. Ñun ñoo nekk en haut, ñun ñoo yor doole ji. Je vous garantis que ñoom ñoo nelawul guddi yi ñu nekk nii. Guddi yi ñu ne, billahi wallahi tallahi, ñoom ñoo nelawul. Donc ñun bu ñu leen may li ñu bëgg. Man de ma personne, je vais faire battre campagne dans toute la diaspora. Je sais que vous aussi, vous allez battre campagne dans tout le Sénégal. Incha Allahu Rabbi, ce projet va gagner. Incha Allahu Rabbi, this project will prevail. Incha Allahu Rabbi, ma o projet gagna. Incha Allahu Rabbi, ɲin projet be gagner la le. Incha Allahu Rabbi, ke projet gagner ne ya. Incha Allah. I ga da nambara su waro kane. Incha Allahu Rabbi, o wa dangina suyi. Gars yi, l'essentiel mooy suñuy candidat jàll nañu. Nañu protéger suñuy candidat. Ci weyu béy yi ma mujjee jot, nee nañu ñu ngi menacé ne dañoo bëgg a liquider Bassirou Diomaye Faye. Ci weyu béy yi ma jot, nee nañu dañoo bëgg a liquider Bassirou Diomaye Faye. Ndax Ousmane Sonko moom xam nañu fi ñu toll ak moom. Waaye comme àdduna bi yëpp a ngi xool, nee nañu nañu jéem dara ci Bassirou Diomaye. Candidat yi, dundu leen. Kenn ku ñu rey ci yéen, gars yi dañuy jéem a reporter élection yi. Te am na boy yu faible yoo xam ne njëgu sécurité sax amuñu ko. Ñu bàyyi leen ñu jàll ci liste bi. Mooy seen liste bi. Xam nga liste bi ñoom dañ ko defar, ñu bari ci liste bi ñoom ñoo leen ci dugal. Ñoom ñoo jël seeni ay parrainage jox leen. Yaakaar nañ ne dañu bëgg a nelawal doomu aadama yi. Déedéet. Incha Allahu, gars yi, taxaw leen. Tey la élection yi tàmbali. Xam leen ne Ousmane Sonko mooy Diomaye. Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République sax, Diomaye mooy nekk main droite am. Donc lu mën a doon ci àddina, takk leen seen tànku tubéy te ñu xaar les résultats définitifs. Ñu bàyyi kilifa yi wax ñu li nga xam ne moom la ñu war a def, incha Allahu Rabbi. Ñu dem ñu jëli réew mi te ñu teg ko ci ay loxo yu baax te ñu changer Sénégal. Ndax Sénégal ay bande ko jiite, ay reykatu nit ñoo ko jiite, ay fenkat ñoo ko jiite, ay dóorkat ñoo ko jiite, ay njuuj-njaajkat ñoo ko jiite. Amadou Julde Ba mii ñu jiital, moom moo dugaloon Ousmane Sonko ci kaso bi. Sénégalais yi, fu Amadou Ba jaar ci Sénégal, nañ ko fayu, nañu fayul le président Ousmane Sonko. Nañu fexe ba Amadou Ba bu mu campagne ci Sénégal, du campagne fii de ci diaspora bi. Loolu garantir nañ leen ko. Seen tappale yi yépp nañ ko contrer. Les Sénégalais, faisons face. Aujourd'hui, le 25 février tey la. Nañu mel ni le 25 février tey la. Na ñëpp jëli seeni ay carte, ñëpp jóg taxaw, ñëpp pare, te ñu xam ne combat bi mi ngi soog a tàmbali. Ce combat est le nôtre. Te gouvernement bu bees bi, incha Allahu Rabbi, ñun ñoo koy tabax bu soobee Yàlla. Ñun ñooy tànn ñiy jiite Sénégal, te ñun ñooy tànn le prochain président du Sénégal. Quel que soit leur deal et leur banditisme et leurs dégâts, billahi wallahi tallahi, ils paieront. Nous vaincrons. Les patriotes à travers le monde entier, nañu préparé wu.
Te xam ne 2024 jot na, le 25 février tey la. Nañu préparé wu fépp, fatt fépp, incha Allah, bu ci Yàlla àndee. Billahi wallahi tallahi lazim, le 25 février, le 25 février, incha Allahu rabbi, coow lii du yegg midi. Man maa leen ko wax, balaa midi coow li jeex. Ñoom xam nañu ne pare nañ ci ñoom. Ñoom xam nañu ne Sénégalais yi pare nañ ci ñoom. La ñu doon jéem sax pour éliminer Diomaye, les vieux requins là dañu tiit. Dañ leen ne yéen da ngeen ñu bëgg a reylu seen njaboot. Ba léegi muccu leen. Yéen ñëpp danañu jëflante ak yéen. Badio Camara, waxoon nañ la yaag sa njaboot, nee nañ la bis boo deeyee yow, billahi, sa nguur gi dina daanu te dinañ la sulli ndey ci sa bàmmeel, lakk la. Billahi wallahi tallahi, boo leen yaakaaree ne banditisme moom ngeen di doxalee réew mi, yéen a ngi nax seen bopp. Réew mi Sénégal la, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ci yéen ëppalewuñu ci. Te incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñun dañoo gëm Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lépp lum ñu jox nangu nañ ko, lépp lu ñu li mu teg suñu kaw nangu nañ ko, incha Allahu rabbi. Ndax président Ousmane Sonko dafa ne woon lépp lu mën a xew lu ci lu baax ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin, lépp lu ma ñu mën a dal aussi ak nuñ ko mën a jàppee ñu ne alhamdulillahi wala ala kulli haal. Léegi nag alhamdulillahi ala kulli haal, lépp lu mën a am d'accord nañ ko, te xam ne Yàlla moo ñu ko teg, te xam ne Yàlla lépp lu mu dogal ci doomu aadama moo gën ci yow. Donc damay ñaanaat patriotes yi ñu xam ne waxtu xar sa tànk tubéy dafa jot, du waxtu parparloo. Ku mere sa morom jéggal ko. Ki ñaan bari na ci mbir mi. Dina am ay manipulateurs yuy ñëw di ñu jéem a manipuler, dina am ay nit yuy ñëw di ñu jéem a féewale. Nañu concentré wu sur l'essentiel. L'essentiel est de reprendre ce pouvoir. L'essentiel est de reprendre ce pouvoir. L'essentiel est de reprendre ce pouvoir. Dégg ngeen, dama ne encore une fois, dama ne encore une fois, l'essentiel c'est de récupérer le pouvoir. Loolu rek mooy suñu essentiel. Léegi nag maa ngi invité tout jeune Sénégalais digne du nom, nga mer ak nga bañ ak nga nangook élection yii passé, gis ngeen ne Ousmane Sonko moo taxaw, indiwul xaj ak seen, ñépp la àndal, ay député walloog ay député yeeweeg lu ne mu indi fal leen. Yéen ñëpp nañu manifesté wu ci ginnaaw candidat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn. Ousmane Sonko buy tànn, Sénégal yëpp lay tànnal. Bu kenn mer, bu kenn découragé. Non, non, parce que mer ak découragé day tax doo yegg fi nga bëgg a jëm. Sénégalais yëpp la ñuy woo. Dama ne lii du mbiru Pastef, lii mbiru Sénégal la. C'est le don de soi pour la patrie. Ousmane Sonko musul ne don de soi pour Pastef, ndax bu doon Pastef rek, gis ngeen nee nañu tas nañ ko fi mu ne. Donc ce n'est même plus Pastef. Donc lan la? C'est Sénégal, c'est le Sénégal. Donc ñun ñëpp nañu dajaloo te préparer élection yi. Tey la, incha Allahu rabbi. Billahi, le 25 février, Macky Sall dina am lu ko naqari. Le 25 février, Macky dina jooy. Macky ñi mu àndal dinañu jooy. Billahi, le 25 février, Macky ñi mu àndal ak ñi ko bëgg yëpp danañu jooy. Amadou Julde Ba, le 25 février di nga xam ne Sénégal yow mënoo fa gagné ay élection, di nga xam ne yow Sénégal mënoo fa gagné sa koñ. Dama ne gars yi nañu taxaw ànd doon benn say, bu ñu découragé de. Man tey laa gën a am courage. Xam ngeen lii bi bu xewee nii, man lan laay waaj a def? Damay waaj a dem seetaani basketball New York Knicks. Damay dem léegi uti billet, dem ci stadium ba seetaani match, seetaani batse bi, féexal sama xol. Dara du Macky Sall mënul yëngal suñuy xol. Nee naa leen, we are happy people. Dem leen lekki bu baax, ngeen naan bu baax. Dem leen lekki bu baax, ngeen naan bu baax. Ku am ay vitamine, jël say vitamine te préparé wu pour campagne. Campagne bii dinañ ko battre te billahi wallahi tallahi danañu duma Macky Sall balaa midi. Bu ci Yàlla àndee, Ousmane Sonko dinañu jox ndigal.
Te ndigal li bu wàccee, dañ koy woyal, incha Allahu rabbi. Ndigal dina wàcc, te ndigal li bu wàccee, dinañ ko woyal, incha Allahu rabbi, incha Allah. Alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi ala kulli haal. Moment bi nag, comme ni ma leen ko waxee, du moment wu xeex ak xuloo, du moment wu daggasante, parce que minute boo jël di daggasante, ñoom jël nañ ko di tabax seeni ay militants. Préparé wu leen, nañu focaliser wu. Koo man ñii, kenn ku nekk ci ñoom, ñun xam nañu ne ñun ñoo leen man 100 000 yoon. Ñoom xam nañ ko. Bu dee xeex, ñoo leen ëpp fit. Bu dee doole, ñun ñoo leen ëpp doole. Ñoom xam nañ ko. Waaye bu ñu daanu ci seeni ay piège, préparons-nous à battre campagne. Yëg nañu lépp loo xam ne ñu ngi koy doxal, yëg nañu seeni ay tappale, seeni ay plan. Dinaa leen dévoiler plan yi ñuy plan ci fan yi di ñëw. Bépp nervi boo yaakaar ne ñu ngi lay embaucher, intimideurs yi, tappalekat yi, loolu bu leen ci wori. Lépp dinañ ko dévoiler, seeni plan yépp dinañ ko teg ci kaw table. Te dinañu préparer wu, te dinañu dem élection, te dinañ leen duma. Billahi, le 25 février di ngeen xam ne lépp dëgg la. Tappale boo leen mën a indi ci àdduna bi, di ngeen xam ne dinañ ko contrer, te ñun ñoo leen ëpp doole, te dinañ leen duma bu soobee Yàlla. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko tàmbalee ci suñu avocat yi, maître Ciré Clédor Ly, suñu avocat, suñu mandataire, ak avocat yi mu àndal yëpp, maître Tall, yeneen avocat yi, maître Khoureychi, yeneen avocat yu baax yi, yéen ñu ñu taxawu ba fii, te xam naa ne pareegu leen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Billahi wallahi tallaay, ñu ngi leen di sant, te Sénégal amel na leen njukkal. Journaliste yu baax yi ak juriste yi, yéen ñi ñëw ci télé yëpp wax dëgg, toog fii waxal Sénégal dëgg, indi dëgg bi teg ko ci kaw table, indi article yi teg, malgré les manipulations, indi ngeen lépp loo leen xam ngeen teg ko, Sénégalais yi xam ko. Yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam leen ne amuñu seen pay. Suñu kilifa yu mag yi, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye yor ki nga xam ne moom mooy kaddu Pastef. El Malick, El Malick, ñu ngi lay sant, di sant ñoom Birame Souleye Diop, di sant ñoom Abbas Fall, di sant ñoom Amadou Ba, di sant ñëpp, di sant Ayib Daffé, di leen sant, di leen gërëm. Waaye élection bi, ñaan nañ leen ngeen xam ne bii suñu élection la, ñun doomu Sénégal yi. Promettre naa leen, man Ousmane Tounkara, fii ci diaspora bi, 85 à 90 % dinañ leen ko jox bu soobee Yàlla. Yéen ñi nekk Sénégal aussi, assuré leen ñu ko. Promettre nañ leen diaspora bi, on vous donnera 85 à 90 %. Loolu promettre nañ leen ko bu soobee Yàlla. Léegi yéen ñi nekk Sénégal, assuré leen, kenn ku ne na assuré koñam, kenn ku ne na assuré Pastef, kenn ku ne na assuré siège am, kenn ku ne na assuré koñam, assuré leen. Bu soobee Yàlla, élection yii, incha Allahu rabbi, balaa midi mu leer. Man de jébbal naa sama bopp campagne bii, awma benn soxla, amatuma benn yitte. Ngeen déglu ma nag, képp ku may woo, wooyee ma campagne, foo war a voter ak noo ci mën a jàppee. Kenn bu ma woo pour ay soxla personnel, c'est pas maintenant, les choses personnelles sont à côté. Mbiru personnel yëpp tegal leen ma ko boor. Man Ousmane Tounkara pare naa dugg ci terrain bi tilim, incha Allahu rabbi. Tey laay enjoy life. Tey moom, bu soobee Yàlla, danaa dem enjoy sama bopp, lekk ba suur, nelaw ba mandi, lekk ba man, naan ba mandi, nelaw ba noppalu, jóge waat, commencé waat samay entraînement ak doole, incha Allah. Dinaa campagne ba campagne sappi leen, te Sénégal dinañu campagne ba campagne sappi leen, te dinañ leen duma, incha Allahu rabbi. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag activistes yi yëpp, sympathisants ak partisans, di leen ne s'il vous plaît, focalisez-vous. Gis naa temps yëpp ñu ngi dugg ci jéem leen divertir. Focalisez wu leen, bu leen nangu ñu divertir leen. Concentrez-vous sur l'essentiel. Yéen ñëpp dañ leen soxla. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, on a besoin de tout le monde, ñëpp la ñu soxla. Bu leen nangu ku leen divertir, c'est pas le moment de diversion. Nañu indi seeni ay football, dinañu seetaan. Bu Sénégal gagné, dinañu célébrer, continuer waat. Mais finale Coupe d'Afrique le 11 le février, keroog la campagne bi di ubbi, incha Allahu rabbi. Gars yi, nañu concentré wu rek, incha Allahu rabbi, nañu focaliser wu.
Te incha Allah le projet va gagner. Billahi, projet bi dina gagner. Billahi, projet bi dina gagner. Gagner na nag ba noppi, incha Allahu rabbi. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dig daje incha Allahu rabbi suba, même place, même heure. Lépp loo xam ne aussi bees na ci li ñu wax nii, bu fekkee am na dara lu bees, dinañu génnaat ñëw waxtaan ko ak doomu Sénégalais yi. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.